Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum askan wi ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte, kontaan te dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi. Ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, ñu seeti suñu ponkeel yi. Bu ñu sukkandekoo nag ci kàddu yu bàyyeekoo ci Director of Service foofa ca KMC, mu ngi wane ne lu aju ci wàllu mbedd yi ñuy tilimal daal, mu ne at bi dañuy forcer loi bi nga xamante ne moom lañ tëral pour xeex mbir moomu. Ex National Intelligence Agency boss bi daal dina gaarale ay kàddoom ci kanamu TRRC bi. Am na lu bari li nga xamante ne wax na ko te mu ngi doon xew ci nguuru former président bi di Jammeh. Mbootaay bi di Think Young Women, ñoom ñoo organise li nga xamante ne moom moo nekk training bi nga xamante dañ say tàggat prosecutors yi ak police officers yi ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ war a àttee nit ñi nga xamante ne ñoom lañ tuumal ne dañoo daanu ci kaw jigéen yi fii ci biir réew mi. Ci xibaaru bitim réew yi, foofa ci réewu South Africa, NGO organisation bi nga xamante ne moo nekk ci seeni biir réew nag pare na pour dimbale ñi nga xamante ñoo nekk South African yi pour bu fekkee ne ñàkk nañ seeni nit ñi ci COVID-19 bi, ñu daal di leen sanga, jébbal leen ci anam bi nga xamante ne moom la ko islam santaane. Foofa ci réewu Morocco, Morocco nag tàmbali nañ di joxe seen COVID-19 vaccine yi pour xeex doomu jàngoro ji di COVID-19 bi. Mbokk yi, xibaar yi ak yeneen xibaar ngeen teew lu ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog, su ko defee ñu jublu ci faram-fàcce yi. Director of Services foofa ca Kanifing Municipal Council, mu di Lamin S Sanyang, ci altine bi ci waxtaan bi nga xamante ne seex na ko ak Star TV, foofa nag xamle ne lu aju ci wàllu luwaa bi nga xamante ne moom lañ tëral pour xeex tilimal bi nga xamante ne moom lañ dee tilimal mbedd yi, luwaa boobu nag dinañ ko forcer ci at bi nga xamante ne moom lañ nekk ni le fii ci tundu Kanifing Municipality. Xibaar boobu dañ say ànd ak Maymuna Juuf.
Ki nga xam ne nag moom mooy directeur bu service foofu noonu ca Kanifing Municipal Council, ñu gën koo xamee ci Lamin S Sanyang, moom nag niki lundi daal dina waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Star TV pour rek daal di leen xamal ay sarta yi nga xam ne nag moom lañ daal di teg pour rek li nga xam ne nag moom mooy wàllum sànni mbalit bi fi nga xam ne nag moom mooy ci mbedd bi, rawatina nag fi nga xam ne nag moom mooy ci Kanifing Municipality bi le. Gannaaw bi nga xam ne nag waxtaan nañ seeni biir ñoom waa Kanifing Municipal Council ba rek ñu daal di teg li nga xam ne nag moom mooy ab luwaa niki juun ci at bu passé bale, gannaaw bi nga xam ne nag dañ teg sarta yi nga xam ne nag pour rek ñu daal di bàyyi nit yi nga xam ne nag ñoom ñooy daal di jël li nga xam ne nag moom mooy mbalit bi di ko sànni fi nga xam ne nag moom mooy ci mbedd bi, rawatina nag fi nga xam ne nag moom mooy ci Kanifing Municipality bi, rawatina nag seen mala yi nga xam ne nag ñoom ñooy faral di dox ci li nga xam ne nag moom mooy ci mbedd bi le. Directeur bu service bi di Lamin Sanyang moom nag wax na li nga xam ne nag moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne nag moom lañ di jànkuwanteel ci li nga xam ne nag moom mooy ci yëfu tilimal mbedd bi le. Mu ne ndax nag nekk na liggéey bi nga xam ne nag jafe na lool ci ñoom, ndax nag amuñ ñi nga xam ne nag moom mooy ay liggéeykat yu doy, te it nag amuñ li nga xam ne nag moom mooy koppar bi nga xam ne nag moom moo leen war a jàppale pour seen liggéey bi gën a mun a xarañ te demee yoon. Directeur Sanyang mu ne nag ñu ngi def ay plan, maanaam ñu ngi lal seen plan pour rek ñu daal di gis ne li nga xam ne nag moom mooy anti-littering, maanaam sànni mbalit, mu nekk li nga xam ne nag mu deñ ci biir réew mi. Ba tax na nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan pour gis ne li nga xam ne nag moom mooy tilimal mbedd bi nga xam ne nag Gambie miin dinañ ko bàyyi bu soobee Yàlla ak yonent bi, ndax nag teg nañ li nga xam ne nag moom mooy ay sarta yu ees ne léegi nag képp ki nga xam ne nag dañ la gis ngay sànni mbalit ci mbedd bi, di nga fay li nga xam ne nag moom mooy fine, maanaam di nga fay li nga xam ne nag moom mooy 1000 dalasi, maanaam 1000. Su ko defee nag di nga gis ne li nga xam ne nag moom mooy tilimal mbedd bi dina gën a mun a wàññeeku, ndax nag sooy def dara daal faw mu ànd ak li nga xam ne nag moom mooy fulla ak fayda. Su ko defee nag ñëpp mun cee royee. Ndax nag mu ne fi nga xam ne nag moom mooy Ebo Town ak Talinding nekk na béréb bi nga xam ne nag dañuy sànni mbalit ci mbedd bi lool, te nag dañuy tilimal mbedd bi lool. Ba tax na nag ñu daal di andi li nga xam ne nag moom mooy sarta bu bees bi. Su ko defee ne ñu gis ne place yooyu nag mu jaar yoon, mel ni mu war a melee, ndax nag fas yéene nañ pour andi ay li nga xam ne nag moom mooy tànk foofu noonu ci biti, pour rek képp koo xam ne am nga fi nga xam ne nag moom soo amee sa mbalit nga daal di ko am fi nga xam ne nag foofu nga koy dugal, muy ci biir tànk yooyu. Su ko defee nag dinañ gis ne mbedd bi daal tilim tilim bi dina wàññeeku loolu, rawatina foofu noonu ci Ebo Town ak Talinding, ndax nag foofu dee gën a am tilim ci mbedd yi le. Waaye Mr Camara nag mu ngi ñaax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy nit yi ci community yi pour rek ñu gën a jàppale leen pour liggéey bi gën a xarañ, ndax nag liggéey bi daal ñoom kenn duñ ko mën a def, ndax nag suñ leen jàppalee rek luñ bëgg a daal dinañ ko am te liggéey bi dina dem nu mu war a demee. Maymuna Diouf, Star TV News.
Jaajëfal Maymuna Diouf ci xibaar boobu. Su ko defee ñu dem seeti Harry Sambou. Harry Sambou nag moo nekkoon directeur bu National Intelligence Agency mu di NIA. Feeñal nañ ko ci kanamu Truth, Reconciliation and Reparation Commission bi mu di TRRC bi. Foofa nag am na laajte ki tontu yu dox ci digganteem ak lead counsel di Essa Faal lu aju ci wàllu coup d'état bi nga xamante ne Ndure Cham mu ngi ko doon wàcc ci réew mi ci atum 2006 ak Farafenni attaque bi ak tamit ki nga xamante ne moom moo nekk Daba Marena, réer bi nga xamante ne moom la réer fii ci biir réew mi ak lu aju ci wàllu Freedom Newspaper, waaye tamit ci digganteem ak former président bi di Jammeh. Xibaar boobu Amar Tunkara lañ see teewlu.
Harry Sambou mi nga xam ne mosoon naa jiite National Intelligence Agency, ñu bari ni ko daan ooyee NIA, moom it démb di jot nañ koy dalal foofu la ca TRRC bi. Mu am nag kàddu yi nga xam ne daf ko doon wax foofa li jëm ci wàllu attaque boo xam ne defoon nañ ko ca Farafenni ak yi tamit coup d'état boo xam ne Ndure Cham mu ngi ko jiite woon ak nit ñi bari nga xam ne nag ñu leen jàppoon ñu jéppi jéegi de mes. Bokk na si nag mooy ku mel ni Daba Marena ak it li jëm ci wàllu Freedom Newspaper saga bi ak xaritoom ak nga xam ne nag moom mooy former président Yaya Jammeh. Harry Sambou nag ba mu doon jotale ay kaddu foofa wane na ne nag li gën a métti nag ci dundinaa mooy liggéey ak Yaya Jammeh. Amoon na jamono ji nga xam ne dafa dawoon sax dem làqu ji foofu la ca Sénégal pour mun a wutale ci li nga xam ne nag moom mooy kaaraangeem. Kaddu yi yàgg yi nga xam ne jot na koo wax ci TRRC bi, Harry Sambou mi nag mu ne liggéey ak Yaya Jammeh dafa métti lool parce que Yaya Jammeh dafay bàyyi xel lépp li nga xam ne nag yaa ngi koy def, te léegoo léegi sax dafay jël ay mbir sax di ko moomale boppam. Yaya Jammeh dafa nekkoon nit koo xam ne dafay bàyyi xel lépp li nga xam ne nag yaa ngi ko koy jox, ndax boo ko joxee kayit sax lépp lu nekk ci kayit boobu nag daf koy faral di bàyyi xel. Bépp toq boo fa bind ko daan faral di bàyyi xel. Bañ na ko sax ba dafa amoon computer boo xam ne daf ko tegoon ci booram ak ñaari dictionnaire yi màgga yi nga xam ne léegoo léegi sax bu jummee foofu la koy seet. Yaya Jammeh amaana moom jàpp na ne kakataar la woon parce que dafay jékki-jékki rek daal di soppeeku su nu mu gën a gaawee. Moom Harry Sambou nag doon na nit koo xam ne tudda nañ ab turam ay yoon yoon foofu la ca TRRC bi si nit ñi nga xam ne daa jàpp ne dafa yàqoon seen àq ak seen yelleef. Waaye nag bu ko Essa Faal yëgalee, mu ne nag moom lii la jot a wax: Man busuma bokk ci nit ñi nga xam ne dañ daan jàpp ay nit nag di leen dóor wala bokk di leen toroxal. Loolu nag nanguwuma ko. Li ma jot a nangu kay mooy ne amaana am na yoo xam ne fekke woon naa ko, waaye nag jàpp ma kenn daal di koy toroxal foofu la ca NIA wala boog jamono bi nga xam ne maa ngi ko doon jiite. Harry Sambou nag mu ne dóor yi nga xam ne ñu ngi ko doon dóor ay nit ñi nga xam ne ñu ngi jàppoon foofu gaay, bokk na si nag mooy former boss mooy ki ko mosoon a jiite, ndem si Yàlla si Samba Ba. Mu ne daf ko ko daan yëgal, waaye nag kooku daf ko daan wan ne yow jaam nga. Loolu mooy tontu bi nga xam ne daf ko ko daan faral di tontu. Harry Sambou nag séntu nañ ne tey jii dafay continuer waat jotaay bi nga xam ne nag muy dox si digganteem ak TRRC bi pour nag ñu continuer di fësal dëgg bi nga xam ne amoon na fi démb te Gambien si bari yëguñu ko woon. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Ñi nga xamante ne ñu ngi leen tuppee ci Think Young Women, ñoom ñoo daal di organise training bi nga xamante ne rek boole nañ si state prosecutors yi ak police officers yi, tàggat leen nag nan la ñuy yoree case yi nga xamante ne ni moom moo aju ci nit ñu tuumal ne dañoo daanu ci kaw jigéen yi fii ci biir réew mi, ñu tuppee ko ci sexual violence. Dado Cham.
Think Young Women mu nekk ab mbootaay bi nga xamante nag dañ taxaw temm pour jigéen ñi, rawatina ndaw yi nga xamante nag dañ leen dee faral di leen sàkku, di yàq seen àq ak yelleef fii ci biir réew mi. Ñoom nag ñu ngi sosoon lii di mbootaay bi le waaye itamit nag association bi le ci atum 2010, te buñ demee ba pare defar lépp li nga xamante nag leen soxla pour daal di ko tëddal fii ci biir réew mi, ñu daal di ko ngénte ci atum 2011. Depuis boobu nag daal nañu rek taxaw temm pour jàppale ndaw yi, rawatina nag jigéen yi nga xamante nag dañ leen dee faral di leen sàkku, waaye tamit nag di xeex li li mel mu daal di war a mun a jeex fii ci biir réew mi. Ndaxte nag ñoom duñ gum rek comme ci kàddu yu ñu bind rek mooy ñoom daal li nga xamante nag mooy jigéen yu ñuy sàkku foog rek justice di am, maanaam ñi daal di atte ñi nga xamante nag ñoo dee def jëf yu ñaaw yooya. Ñoom nag emuñ ci loolu, dañ dee faral di dimbale jigéen ñi ci wàllum leadership skill, maanaam di leen jàppale ci wàllum njiit, di leen jàppale itamit nag si wàllu yokk seeni xam-xam, ak itamit nag di leen jàppale ci lépp loo xam ne rek ab jigéen war na ko war mën a yëngatu fii ci biir réew mi. Ñoom nag ci taxaw boobu leen taxaw ba tax na nag ci jamono juñ toll nii daal nañu rek ngénte lii di ab projet te ndimbal jógee ko ci British High Commissioner bi ci boppam pour rek ñi daal di def lii nga xamante nag mooy ab projet bi le jàppale ñi di victimes yi, maanaam jigéen yoo xam ne ñi ngi leen sàkk wante ba tey jii daal li nga xamante nag mooy yoon defut ci lim ci war a def. Projet bi nag wax ne dañ ko daal di def pour rek prosecutors yi si seeni bopp, maanaam ñi liggéey ci wàllum justice bi ci loi mi, ñi daal di xam fan la ñu teg seeni tànk ci wàllum li nga xamante nag mooy sexual violence, maanaam di daal di sàkku ay jigéen fii ci biir réew mi. Te nag lii di loi ba tey jii ci jamono juñ toll nii amul dara loo xam ne loi defagum na ko ci case yooya. Moo tax ñoom nag ñu ne den taxaw temm pour daal di rek ñaax askan gi pour rek ñi daal di indi li nga xamante nag mooy case yooyu, waaye tamit nag prosecutors yi seeni bopp di justice yi ñoom itamit ñu def seeni kéemtalaay kàttan di àtte li li mel.
David Obi nag, moom mi nga xamante nag mooy British High Commissioner bi, ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko, te ñoom si seeni bopp nag ñoo ngénte itam nag jàppale ñi dépense lii di projet bi, wax na ne ñoom kontaan neen, mbégte dab na leen pour ñi daal di dugal seeni loxo ci li li mel di daal di xeexal ay jigéen, rawatina nag xale yu ndaw yi nga xamante nag daal nañu rek jaar ci ay jafe-jafe yu mel yi leen, pour rek ñi daal di leen jàppale. Ko nag doon na loo xam ne mi ngi ñaax Think Young Women si seeni bopp ñi daal di def seeni kéemtalaay kàttan daal di gën a taxawu lii di jigéen ñi fii ci biir réew mi. Commissioner Abdoulaye Diané mi nga xamante nag moo fa toogaloon Inspector General of Police, mu ne nag ñoom ñi ngi taxaw temm, ñoom it police yi tamit jël neen def li nga xamante nag mooy mbir mi def ko ab itteel, su ko defee rek ñi taxawu jigéen yi nga xamante nag dañ leen dee faral di leen sàkku fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Mu ngoog, jaajëfal Dado Cham. Su ko defee ñu jàll seeti xibaar yi bitim réew yi. Foofa ci réewu South Africa. South Africa nag dafa am benn kuréel bi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw temm pour dimbalee askan wi ci réewu South Africa, rawatina jullit yi, pour bu fekkee ne seeni nit ñi dee nañ ci jàngoro Covid 19 bi, ñu mun leen a sanga, toppatoo leen ba pare jébbal leen seeni borom comme ni ko islam santaane. Mbootaay bi nag ñu ngi woowee seen bopp Sabiri Charity Society. Ñoom nag nee nañ yàgg nañ di dimbale askan wi lu aju ci wàllu wér-gu-yaram gi, waaye bii yoon nag il faut ñu dimbale nit ñi ci Covid 19 bi. Bu fekkee ne nit dee na nag, dinañ ko jël toppatoo ko, jébbal ko boromam ci niñ ko war a jébbalee boromam. Ndaxte nee nañ am na xibaar yi nga xamante ne ñu ngi ko doon seetaan ci àdduna si. Adduna si nag am na réew yu bari yoo xamante ne bu nit ñi deeyee ci Covid 19 bi, dañ leen dee jël ñoom ñëpp ñu boole leen benn pax suul leen, te islam nag santaane wut loolu. Loolu nag waral na julliti ci réewu South Africa ñu ngi tiitoon bu baax a baax ci mbir moomu. Jamono ji nag Covid 19 bi àgg na seeni réew, rey na fa nit ñu bari. Loolu moo waral mbootaay mi tamit ne dinañ dimbalee South Africa ni bu fekkee ne seeni nit faatu na ci Covid 19 bi, dina am ay nit yoo xamante ne dinañ leen tàggat bu baax a baax nan lañ war a sangee niiw yi am Covid 19 bi, jébbal leen seeni borom, te ñoom tamit duñ ci am, duñ si jëlee wàllaate ci doomu jàngoro jooju. Wax nañ ne nag lii doon na loo xamante ne ni dañ si farlu bu baax a baax ci biir réewu South Africa. Am nañ ay ambulance yoo xamante ne ni dañ koy jëfandikoo tamit pour dimbale nit ñi am feebar bi di Covid 19 bi. Am nañ fa tamit ay jumtuwaay yoo xamante ne moom lañ mun a dimbalee nit ki bu fekkee ne am na jafe-jafe ci wàllu nokkeem bu amee jàngoro bi. Am nañ tamit ay docteur yoo xamante ne ni ñoom ñooy nekk ci seen ambulance yooyu. Bu fekkee ne nag feebar bi daf la sonal lool, ci lañ la dee jël yóbbu la ci lopitaan bi, buñ sukkandekoo ci xibaar bile. Foofale ci biir réewu Morocco. Morocco nag seen nguur gi xamle nañ ne tàmbali nañ di joxe Covid 19 vaccine yi ci réewu Morocco. Loolu nag pour xeex doomu jàngoro ji la di Covid 19 bi, ndaxte Morocco nag nee nañ ñoom am na vaccine boo xamante ne ni jëlee nañ ko foofale ci biir li di réewu India. Covid 19 vaccine booba nag wax nañ ne jot nañ ko niki ajuma bi nga xamante ne rek moom lañ weesu. Ci kaw noonu tamit ñu continuer di xamle ne sax lu aju ci wàllu vaccine boobu dinañ ko jox askan wi. Niñ koy joxee nag mooy dafa am ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy njëkk a jox vaccine bi. Bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo féete ci wàllu paj mi ci réewu Morocco, waaye tamit ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo féete ci wàllu kaaraange bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci wàllu njàngale mi. Dinañ tamit jox vaccine bi ñi nga xamante ne rek ñoom dañoo am lu tàmbalee 75 at jëm kaw, ak tamit nit ñi nga xamante dañoo dëkkee ci béréb yi nga xamante ne foofu la jàngoro Covid 19 bi gën a amee doole ci biir li di réewu Morocco. Loolu nag doon na kàddu yoo xamante ne mu nga bàyyee ko ci benn buntu taskatu xibaar bu nekk ci biir di réewu Morocco. Wax nañu nag nguuru Morocco bi tàmbali nañ di joxe vaccine yi niki tey, buñ sukkandekoo ci xibaar bile. Ci kaw noonu tamit ñoom nguuru Morocco bi nee nañ ci ndimbalub National Agency for Refrigeration am nañ ay fridge yoo xamante ne mun nañ fay denc seen vaccine yi te du yàqu, ba ñu séddale ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Moroccan si. Ci kaw noonu tamit wax nañ duñu em ci vaccine bi rek bàyyeekoo ci biir réewu India. Am na beneen vaccine boo xamante ne mu nga war a bàyyeekoo foofale ci biir di réewu China. Booba tamit ñu ngi koy séentu ci seeni biir réew. Su ko defee ñu am vaccine yoo xamante ne dinañ vacciné ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Moroccan si, ba xeex li nga xamante ne moo nekk doomu jàngoro ji di Covid 19 bi. Morocco nag depuis bu jàngoro bi duggee seen réew, lu toll ci 466,626 cases moom lañ am si seeni biir réew ci jàngoro Covid 19 bi. Ci cases yooyu nag 8000 doomu aadama ñoom ñoo si ñàkk seeni bakkan. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, ñu am mbégte kontaante ci safoo bi. Seen xarit, seen soppe Seydou Camara di leen doon àggee xibaar yi. Jaajëfal Basirou Sala ci caméra bi, Mbay Mbuub ci machine bi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.